Amina jël na ay bagaasam, génn na kër Malick Naar, mi ngi Paris. Ba muy dem nag, dama leen nettalil dem bi ni mu demee. Amina Poté dafa jël li nga xam ne moom mooy kayitu Malick, maanaam Amina dafa sàcc ay kayitu Malick, bàyyil ba Malick liggéey, mu defaral doom ji mu juddu, mu defaral ko passeport. Léegi defaral ko passeport ak doomam jam fa amoon te mu nekk fa am kook ex jëkkëram, boole leen ñoom ñépp, dugal leen ci vol bi dem Paris. Amina egg na Paris, mi ngi Paris ak ay doomam. Léegi nag Malick nag dafa crise cardiaque, maanaam Malick dafa naroon a xaru. Matar Diop suba teel sax, sama xarit, moo nekk ci diggante bi di woo Amina, di woo Malick, parce que Malick ambulance moo ko jël si. Malick dafa jabet, Malick Naar daa jabet, sukkar si mooy wàcc. Léegi nag ambulance su ko jël si yóbbu ko, ndax Amina Poté moo ko daan jox ay comprimé. Maanaam Amina Poté moo daan jël ay comprimé Malick di ko ko jox, ndax Malick dafa jabet. Mais Amina Poté jamono jii may waxe génn mi ngi Paris. Léegi nag Malick Naar, déglu leen ma de, Malick Naar mi ngi waaj a dagg bee moom tamit pour dem Paris fekki Amina Poté pour defaraat sëy bi, jéem a jëlaat li nga xam ne moom mooy Amina Poté. Mais c'est trop difficile. Bu fekkee bëggante ngeen yéen ñaar, da ngeen di wàññi réseau yi. Man Malick Naar dama koo yërëm. Am am.
Sì, lo so.
Lo sai, ok. Amina Poté, barki Serigne Babacar Sy, wóor na alxuraanul karim, man Adama du ma leen jox information bu baaxul. Amina Poté tas na, mi ngi Paris, maanaam nekkul kër Malick Naar, mi ngi Paris, yegg na Paris. Léegi nag Malick Naar ci boppam mi ngi waaj a dem Paris moom pour jëli Amina Poté, mais c'est trop difficile. Mi ngi waaj a dem Paris, Malick Naar dem jëli Amina Poté. Maanaam Matar Diop suba teel moo ci nekk di dox, mooy woo Malick Naar, di woo Amina Poté, di woo Amina Poté, di woo Malick Naar. Mais Amina Poté bëggatul ci sëy bi dara, parce que Amina Poté li ko gën a perturbé, xam nga nan la? Kali mi jëloon yaayam taf ko di ko saaga ay ndey. Après Malick dem jubóog moom di waxtaan ak moom, mooy benn. Deuxième point mooy audio yi ma dugaloon, Malick naan Amina Poté day lal, day saw ay lal ak yooyu. Audio yooyu noonu ba tey Amina da koo jooy bay bëgg a dee. Beneen bi ci tegu mooy affaire ñoom Nabou Dash bi ñu doon tudd ci mbir yi, ay ñoom fulaaneeg ñooñu. Léegi nag looloo waral Amina Poté jël ay mesures am, sàcc ay kayitu Malick, defaral doom ji nga xamante si moom la mujj am passeport, daal di génn dem na Paris. Amina mi ngi Paris, maa ngi bee bi, maa ngi yëpp, yegg si na Paris. Léegi nag Malick mi ngi def ay effort, moom Malick mi ngi def ay effort pour dem jëli Amina Poté ci Paris. Maanaam mi ngi waaj a dagg bee pour dem France. Malick ambulance moo ko jël si, Malick Naar ambulance moo ko jël si, parce que dafa jabet, sukkar si mooy wàcc di yéeg. Léegi nag dafa am dépressif. Malick gée jamono ji dafa bëgg a xaru, maanaam xaru la bëgg, xaru. Léegi nag Matar moo ciy jàpp di wax ak Amina Poté, di wax ak Malick. Malick nag mi ngi waaj a dagg bee pour dem France. Moo tax képp ku ciy wax nag, waxal lu leer tamit, ndax maanaam à tout moment juboo mën naa amaat. Man dama leen di annoncé ne leen dem bi dëgg la rek, maanaam Amina jël na doomam yi dem na Paris, mais juboo mën naa amaat, ndax Malick nee na day xaru, Matar Diop suba teel nee na du ko seetaan. Moo tax mi ngi jokkoo ak sànq Amina ak Malick ñuy wax. Malick Naar nee na moom bu Amina Poté demee te ñëwaatul day xaru, nee na day génn àdduna. Malick moom nee na day dee. Malick Naar nee na day dee, da doon xaru sax, mais Matar Diop a ci jàpp. Da doon waaj a xaru, Matar Diop suba teel moo ci jàpp. Matar nag mi ngi wax ak Amina, di wax ak Malick. Malick mi ngi waaj a dagg bee di dem France. Mais daal li mën a leer ba leer mooy ma wax leen ko mooy Amina Poté génn na kër Malick Naar, mi ngi Paris, jël na ay doomam, defar na leen kay, dem na yoonam. Lii maa leen ko wax, man Adama Boss day néegi, kenn du ko dindi. Waaw, kenn du dindi sama wax ji. Waaw, léegi nag ñi nga xamante si nii ñoo tas kër gi, muy maanaam Mareem ak Pëteew ak ñooñu, ñi ngi bëgg a dugg ci live fu Kaliphone tey wala suba, daal di jéem a jéggalu. Looy jéggalu? Mareem Naar, lan ngeen di jéggalu? Yéen lu ne ngeen tas kër gi, tas famille bi, dem saagalu ndeyu Amina Poté, dem wax Amina Poté lu ñaaw, wax ko ko cagaga, lu ne ngeen traité ko, tas seen kër papa ba pare di jéggalu. Bëgg nañoo dugg ci live fu Kali di jéggaluwaat Amina Poté pour mu ñëwaat, maanaam di jéggaluwaat, di baalu pour Amina reculer. Mais c'est trop tard. Yéen a tas kër gi. Ay xale yu ndaw war a respecter seen papa, respecter seen baay, jàpp deru Amina Poté bi, lu ne ngeen teg ko ci cagala, nangam nangam, day kattante. Te nag kaa bi damay gën a xëmb de.
Amina Poté, audio yi des na de yi ma génne woon. Sa xarit, sa doomu ndey, Rox moo ma ñaan ne ma arrêté, ma arrêté. Mais am na Malick Naar fu muy waxaatee leneen lu gën a garaaw ci yow, ne ba mu lay takk loolu génnagul de. Loolu da ngay gën a toog France, génnagul, génneeguma loolu. Xaaral sama ñamal ci Sénégal yi tuuti ndax mu gën a yàgg France. Génnagul de. Maanaam audio yi dafa des lu bëri. Maanaam li ma waroon a génne yooyu, sawlal yeeg yooyu ak yaa sàcc xaalisam bi, déedéet, des na de. Li ma enregistré, maanaam li ma enregistré Malick dafa bëri, du loolu kese, dafa bëri. Loolu bu génnee di nga gën a toog France, di nga gën a toog France. Ndax Amina nee na li ko gën a métti ci àddunaam bokk na audio yi ma posté, Malick Naar naan ko da ngay sawlal, da ngay daylal, maa lay laab. Li ko gën a métti ci àddunaam nee na audio yi ma posté dugal ko, Malick di wax jëmale ci moom. Loolu lu ko gën a métti la te des na de, des na. Damaa defoon pause, damaa defoon pause. Léegi nag gars yi, yéen ñiy seetaan, maanaam yéen ñiy seetaan, yéen laay junju. Maanaam dama bëgg képp ku ciy wax tamit nga wax loo xam, parce que à tout moment mën nañoo juboowaat, parce que Malick mi ngi dagg bee dem France pour jëli ji Amina. Information bi maa leen koy jox. Malick mi ngi wut bee nii instant bi nii pour dem France jéem a jëli Amina Poté, ndax Matar Diop suba teel moo nekk ci diggante bi di ci dox. Matar mooy woo Amina, bu coupé daa di woo Malick, bu coupé ci Malick woowaat Amina, bu coupé ci Amina woowaat Malick. Mais Malick ne ko day xaru. Malick di wax ak Matar naan ko damay xaru, damay dee. Amina Poté bu ñëwaatul damay dee, damay naan ay comprimé, damay dee, damay faatu, damaa war a xaru, dee laa bëgg. Amina Poté bu ñëwaatul damay dee. Lii la Malick Naar nekk di wax ba ambulance ko jëli yóbbu ko. Ambulance moo jël si Malick Naar yóbbu ko hôpital parce que dafa jabet, sukkar si moo wàccoon te ay comprimé am Amina Poté moo ko daan jox. Mais Amina mooy bandi, Amina mooy bandi. Gis ngeen Amina yéen ni mu def ba génn Amérique.
Quanto?
20. Gis ngeen Amina ni mu def ba génn Amérique. Amina du nit, dafa bàyyi ba Malick liggéey, mu dagg béyam ndànk, jël volam wàcce France. Mais ni mu defaree kayitu doom yi moo gën a, maanaam doomam ju bees yi moo gën a doy waar. Dafa sàcc ay kayitu Malick Naar ba defaral xale bi passeport. Malick yëgu ci dara loolu lépp. Amina moo nekk bandi, Amina mooy bandi. Dafa sàcc ay kayitu Malick Naar dem defaral booy bi, xale bi doog a dugg, passeport am ak yëppam. Malick yëgu ci dara. Programme lépp avant semaine la ko programme. Man mii jotoon naa pays bien avant. Te Amina nee na bu jógee France day dem Sénégal directement. Maanaam France gi moom buñ ko lijjantiwul ba problème bi toog ci Europe bi, bu xasee ba dem Sénégal c'est trop tard. Ndax Amina xam nga lan mooy condition moom? Dafa dem France, mais bu jógee France day dem Sénégal. Looloy décision bi, yóbbaale ay doomam. Maanaam doom jim amel naar bi day dem, doomam jam fa yóbboon ci kër ga day dem, lépp lay yóbbaale Sénégal. Amina Poté nag yow yaay xalaat, waxuñu la nga seeyaat ak Malick Naar, mais xoolal ci li ngay dugg bu baax. Waaw, xoolal ci li ngay dugg, ñun nag duñ la wax dara. Waaw, Amina Poté daal Sénégalais yi li mu décidé mooy bu jógee France bii mu nekk, bu fa jógee day dem Sénégal yóbbaale ay doomam. Léegi nag bu yóbbaalee doomu Malick Naar ji Sénégal moom, xam naa Malick dina rey boppam, day gën a xaru. Ma sama doom fii la juddoo Amérique, maa mën seen baay, maa mën seen baay. You know the police, you are feeling corny. I'm serious, I'm God, you are the same. Yeah, sama doom swamp in France. Moo tax loolu lépp danga ko war a bàyyi xel Malick. Àdduna amul solo Malick maanaam. Léegi nag gars yi jàpp leen ci balaa Amina yóbbu doomu Malick Naar yi Sénégal. Instant bii nag doom yi mi ngi leen voyage bi mi ngi leen yemaleegul France, mais bu leen yóbboo Sénégal moom, barki Serigne Babacar Sy, réew mi dina métti de. Doomu Malick Naar yi bu Amina tase yóbbaale leen Sénégal sa tat tat tat, kon nga gis. Instant bi nag doom jaa nga France fi mu toll nii, France lañ yemagul, France lañ yemagul, demagul nag, ñi ngi France instant bi nii. Amina yegg si na France, mi ngi noonu di noppalu. Malick Naar nag, Amina bu ma doon yow Damay xool ci li may dugg, ndax yenn yi tamit Sénégalais yi, sëy jëru ko. Sëy lu nekk di ko ci dégg, caga ngaak Amina sëy naag ku nekk, mais problème yi moom mi ngi koy doog a am ci réseau yi ba mu duggee ci Malick Naar. Dëgg rek la Yàlla bëgg. Amina ku nekk sëy naag moom musa am problème yu mel nii. Ba mu duggee ci Malick Naar la doog am problème yi. Billaahi, yenn yi sëy jëru ko, sëy moom jëru ko, lu leer laa lay wax. Léegi nag yow xalaatal ci li ngay def bu baax, parce que jigéen nga tamit, te jigéen Amina dafa am nu muy doxee ak nu mu mën a dem ci àdduna bi. Sénégalais yii di commentaire xam na ne yow li nga jàkkonteel ci sa sëy ak Malick Naar mosoo koo jàkkonteel ci sëy. Yàgg ngaa sëy ak ay nit Amina di tas, mais nit mosulaa xamal dara, kenn mosulaa indi ci réseau yi. Ba nga duggee ci Malick Naar ba tey nga commencé dem ay problème, ay yaa sawlal, yaa sàcc ay or, yaa sàcc ay jamaa, ay xale yu ndaw, ay doomu Malick Naar dégg dugg ci live di la saaga ay ndey, naan la caga ngaak da ngay taxawàllu, yaa leen siis, yaa leen jaxasik seen pap. Mi ngi doog a am. Ba nga duggee ci Malick Naar nga am problème yi yépp, te boobu ba tey nga am jafe-jafe ak sénégalais yi, Malick Naar moo ko waral. Barki Serigne Babacar Sy, man moom dëgg laay wax. Sëy nga ku ne, dugg nga fu ne, problème mu sa am, mais bi nga duggee ci Malick Naar ba tey, ba tey nii nii may wax ak yow, nga commencé am ay problème. Sëy jëru ko. Waaw, sëy jëru ko. Yenn yi moom sëy jëru ko. Comme que nag Yàlla dimbali na la ba sàcc nga ay kayitu Malick Naar ba defal xale bi passeport ba génn ba ñëw biir France. Toogal France nga dallu, ñu maase la bu baax, ndax parce que xaw ngaa dee kër Malick Naar, parce que coono yeeg saaga nday yeeg menace yeeg harcèlement yi lay doom yi di teg du lu baax. Nga maase wu defaru, tubaab yi monté la, dóor la ba nga naayis, defar sa yaram, nga jaar fa dagg vol, jël doomu Malick Naar beeg sa doom ba nga amoon ak yépp, noq ji Sénégal liggéey. Man de loolu laa lay conseil. Malick nag mi ngi dagg bee, xam naa loolu yëgoo ko Amina, maa la koy wax. Malick mi ngi wut bee, ndax man jot naa ay nit pour ñëw France jël si la nga delluwaat Amérique. Mais yow loolu après yaa koy décider, yaay xool. Mais Malick mi ngi dagg bee nii pour ñëw France jël si la. Matar Diop suba teel moo nekk ci diggante bi, mooy waxtaan ak ñoom ñaar ñëpp. Malick ne, Malick moo ne Matar day xaru, maanaam day dee. Amina bu demee day dee, da koy ñàkk, day faatu, day naan ay comprimé de dee. Malick moom nee na ñeme naa dee ci Amina mu dem. Ambulance sax moo ko jël si woon. Waaw, léegi nag Amina Poté, dégg naa nga communiqué yow tamit sa communication ne mi ngi Paris, te loolu lu wér la. Léegi dama bëgg nga ñëw ci maanaam jigéen ni mu war a soyee, ndax war na dugg, maanaam il faut nga wax cadre jigéen, ndax après lii nii Amina def day jur ay coow, ñu nekk ci di arrangé ba pare ay nit jël fa wala ñu jaar ci nit mu defal ko live di ko live fal, ñu war koo soutenir du ko yekk lu bon. Léegi nag def nga vidéo bu am doole, mais dama lay bàyyi fii nga communiquer comme sa diggante yow ak sénégalais yi ñëpp dina déglu. Acca bisimilah.
Li ci njëkk mooy yow li nga wax dëgg la. Amina génn na Amérique depuis 5 jours. Bi mu demee Paris ba léegi 5 jours la. Malick wër fu nekk mënut koo gis. Bi mu woowee Amina, Amina na ko man maa ngi Paris. Malick mel ni ku bëgg a dof, ku bëgg a rey boppam. Nee na dafay dem Paris fekk fa Amina, waaye su demee ba gis ko, Yàlla na ci jàmm rek mujj, Yàlla na ci jàmm rek mujj, parce que jigéen bu jaaxle dawale njabootam ak boppam ak góor gu obsédé nekk narcissiste di wër njabootam, foofu lu ne mën na fa xew, waaye na ci jàmm rek mujj. Ba pare dama bëgg ngeen di bàyyi xel ne am na yenn borom xam-xam bu ñu xamee ba wax rek neen koy bàyyi xel. Ba léegi ñu ngi wax rek, saa yuñ demee ba foog na sëy bi baax na, beneen wax ñëwaat. Saa yuñ demee ba foog na sëy bi baax na, beneen wax ñëwaat. Waaye tey Malick ni mu mel ci Amina mel ko ci doom, Amina yóbbu doomam sans mu yëg ko, foofu tooñ nañu Malick, te dina am mbetteel, dina am naqar. Ok, Amina situation ba mu toll ba dem ak doomam dafay rawale bakkanam. Li Amina dundut, ku ko dundut ci ñun tam, jëlal sa yaay teg ko palaasu Amina, wala nga jël sa bopp teg ko palaasu Amina, di nga comprendre. Kon situation bu complexe la. Bu ci jàmm amee rek dina baax, mais sinon Malick mën na dem Paris di wër Amina. Paris amul sécurité, te Malick moom après lay xalaat. Malick duy xalaat avant, mënut a xalaat avant. Moo tax muy dugg ci live saaga, wàccaat ne maa ngi jéggalu. Moo tax mu bloqué la yow Adamo, pare débloqué la.
Moo tax muy joxe ba pare na maa joxe. Moom après lay xalaat. Mën na xalaat lu nekk, def jéyee ju ne, waaye Yàlla bu mu ci am. Kon dama bëgg daal mu leer ne li nga wax yow fenulo, mais Amina 5 jours ci ginnaaw la génn Amérique dem Paris.
Mais yan xalaat nga ciy joxe pour li ngay wax jigéen ñu koy soutenir? Parce que Amina foog naa dafa laaj maanaam soutien total, parce que tamit li ñu koy teg say jëru ko moom, wax dëgg Yàlla.
Moom laay wax nii léegi nag. Li may wax mooy damay commencer par yow mi nga xam ne da ngay live. Man yow laa mën a jël exemple ak man. Nañu moytu taal suñu live di xas Amina wala di ko saaga. Neen moytu loolu. Lu tax? Jigéen la te Adamo dafa métti nga siw am tur Sénégal di sëy, sa sëy amul sutura. Amina ni ko jëkkëram di tëddee sax mu ngi ci mbedd mi. Ay poojam yu yàqu woon nag, yu feebar ak yu kortaak yu kenn xamul, mu ngi ci mbedd mi. Ñi jëkkëram di doxaan ñu ngi ci mbedd mi. Sëyam amul benn sutura te àdduna sutura rek a fi ne. Adamo, lu la waay di xasee yow am na ci famem, waaye Yàlla moo leen suturaal. Sutura bu xaawee ko boobu te muy doomi gor nekk ay nawlem ci réew mi, lu rek mettiti boppam la. Rawatina sëy ak góor goo xam ne da ngay cadré ba bëgg a dee. Gis nga bi ma jàngee baatin, suma sëriñ daf ma ne moytul xeex. Ma ne ko lu tax? Mu ne ma boo daanee nit ki, yéen ñaar ñëpp yéen a ngi ci suuf. Amina setal bi mu doon setal boppam sax daf ko ridicule loo. Xam nga Amina mu toog bay live di teg audio doomi jëkkëram. Benn boor mën nga wax ne suturaalul jëkkëram, mais daf doon setal boppam. Kon ñun live kat yi, benn ci yow Adamo ak man Cheikh Ahmed Cissé, neen moytu takk suñ live di xas Amina ak di ko saaga. Mérito na leneen lu dul loolu. Anglais yi ñu ne you cannot knock a man who is already down. Munoo fekk nit mu daanu nga koy weq, da nga koy yëkkati. Amina moralement dafa daanu, physiquement nekkatul, kersama nekkatul, jomma nekkatul, sentimentalement nekkatul. Amina nekkul ci lu ko neex. Gor yaakaar bu tas ak sutura bu tas, gor attanu ko. Xam nga moos Adamo, Yàlla xaraamal njaalo, nga mën a njaalo tranquillement, te bu sa vidéo feeñee nga bëgg a dee, te bàkkaar gën a di sutura bu xaawee ko. Gor attanu ko. Golo den ko fekk ci kaw garab gi na ko sa baay dee na, mu ne sul leen, sa yaay dee na, mu ne sul leen. Banqaas bi nga yëg a ngi waaj a daanu, mu wàcc parce que yaakaaram mooy waaj a tas. Amina li ko dal dafa métti. Live kat yi laay artu nag, parce que man yëg naa information bi, lu leer laa ci wax, lu kenn dul dindi. Li nga ci wax kenn du ko dindi. Bugguma nag kenn takk fi live di saaga Amina, jigéen ñi di yéeg. Jigéen ñi da ngeen di jàppante. Ku fi takk live di saaga Amina, saaga leen ndeyam. Ku fi xas Amina, xas leen ndeyam, parce que situation bi Amina dugg mun ngeen cee ñàkk rëcc, te seen moroomu sœur moo ci rëcc. Bu leen ñu may doole ñun live kat yi, bu leen ñu may doole de. Ma takk suma live fii di saaga Amina, ngeen ñëw di ma tàppatal naan sëñ bi yaa fi ne, information boo wax dëgg la. Yéen a ngi yokk ci xar mi karaw. Jigéen bu daanoo, jigéen moo ko mën a dimbale, moo ko mën a suturaal. Bu demee nag ba mbir mi jeex, ñu ni neen xamante neen ku nekk ci erreur ñu yeddante ci ron. Mais yéen mun leen a nekk Sénégal, diine ji teg leen lu leen warta teg, aada teg leen lu mu leen warta teg. Benn Cheikh Ahmed Cissé taal live am di saaga jigéen, ngeen ñëw di ko soutenir. Nangu naa Cheikh Ahmed am problème ak benn jigéen, nga xam ne ñaar ñuy xeex la, mais Amina defut kenn dara. Moom jëkkëram la amoon, sëy sëyam, Yàlla dogalee nu mu dogalee. Li ci xew yéen ñëpp xam ngeen ko. Ñu war koo jàppale. Loolu benn partie la. Ñaareel ba, yéen jigéeni Sénégal, dama leen wax ne ak jigéeni Gambie, dama ne góor duñ ko dimbali, góor duñ ko yor, dañ koy dimbale. Góor day mën ñett, def ko nga mottalil ko ñaari. Beneen ba ca tegu, ma bëgg ngeen bàyyi ko xel. Nit ki booy sëy ak moom, lam lay wan taxut nga war a sëy ak moom. Nit ki la ngay sëy ak moom mooy comportement ba mu am. Comportement dafa am solo. Ku ne Malick Naar bëggul Amina, waxoo dëgg. Ku ne Malick Naar teralul Amina, waxoo dëgg. Ñun teraanga ci jigéen luñ ci xam mooy or, yére, xaalis, lekk, dëkkal. Loolu leen ci xam. Mais dafa am lu ëpp loolu, mooy sutura, dignité, ngor, nëbbu sa mbir. Yii bu amoon ci sëy bi, wallahi tallaahi, Amina bu bëggee tas, ñu ñëpp ñu jàpp ko, dóor ko ba mu sedd na ko demal sëy. Mais kenn ci yéen ñii di déglu live bi ak man mi nekk ci kaw ak Adamo, kenn bëggul sa sutura xaawee ko.
Kenn bëggu ko. Kon ñun góor ñi neen xam ne joxe or baax na, waaye na nga am personnalité ba pare boo joxe or mu saf. Nañu xam ne maye xaalis neex na lool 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 lool, waaye maye sutura da koo gën. Lii su ko góor defee, billaahi bu takkee jigéen, jigéen ji gërëm ko te jigéen ji dina kontaan te xolam dina sedd. Waaye su fekkee ne yow li nekk ci yow mooy balaa ngay jox sa jabar or, àdduna bi yëpp dajee wone ko nga jox ko ko. Te li ci gën a garaaw mooy dégg ngeen Amina ci wax yu mujj yi mu ne Malick saa yu ma baataree ma jëlaat ko ne ko denc ko sa jox ko sa compte. Kon tiitaru maye boobu safatul. Bi ma nekkee Dakar benn waaye daf ma woon na ma Cheikh Ahmed, ma ne ko waaw, mu ne ma xam nga lu tax artiste bëgg ngay ñëw seen soirée? Ma ne ko déedéet. Mu ne ma yow doo mayee jëlaat. Ma ne ko luy loolu? Mu ne ma nit ñi dañuy deal ak artiste may ko 1 million boo paree récupérer 800 000 jox ko 200 000. Moo tax ma ne mu ne ma seetlul yenn artiste bu leen kenn mayee den koy denc seen poche, après den ko koy delloo, mais bu ñeneen ñi mayee den koy jox diw mu denc. Mu ne ma noonu ngay xàmmee kan mooy mayee dëgg ak ku dul mayee dëgg. Mu ne ma yow loo may artiste ci saak la jëm. Mais am na ñoo xam ne dañuy taxaw di may artiste, artiste du ko denc ci xaalisam de, parce que day bëgg mu mat, da koy dugal ci poosam wala mu jox keneen kooku denc, bu paree mu delloo ko. Léegi nag li ma bëgg a wax mooy Malick ci boppam, yéen góor ñi lu ngeen ci war a jànge mooy nan la ñuy bëggee, nan leen war a bëggee. Jigéen boo ko bëggee bul ko jaay dara. May gu njëkk neex na lool, waaye may gu sax da koo gën. Teraanga ci jigéen mooy sutura, nga am personnalité, fonk sa bopp, jàppale ko. Lii mooy teraanga. Loo ci teg mu jël. Looloo waral nga gis koo xam ne mu ngi lekk sombi ak jëkkëram, waaye wallahi mooy jigéen ji gën a bëgg ci àddina. Looloo waral ngay gis jigéen muy jaay ndox ci mbedd mi, mais day yàkkamte wàcc dem kër ga parce que gor lay seyal. Waaye Amina mu ngi Amérique, mu ngi New York, mais xolam seddul, xelam dalul. Fu nekk mu ngi tiit, di enregistré, di denc, di ut ay preuve. Amina dugal neen ko ci étage, xelam dalul. Amina jox neen ko or, xelam dalul. Kon lan mooy dalal xelu jigéen? Loolu laa bëgg nit ñi comprendre. Mooy jigéen danga koy wan ne soo demee ba jaaxle, man maay néeg bi nga war a dugg en tant que sa jëkkër. Jigéen danga koy wan ne boo demee ba xamoo foo jëm, ci man nga jëm, maay sa delluwaay. Jigéen danga koy wan ne bu la ñëpp bàyyee man jàpp naa la, su la ñëpp jéppee man jàpp naa la, su la ñëpp sibee man sopp naa la. I will be your number one cheerleader. Soo solo maa la naan dangaa sañse ba ma jooy ba wadd, loo def mu neex ma. Jigéen boo nekkee ak moom nii nga may ko dërëm, milliard lay doon ci moom. Mayoo ko dërëm mu dem jënd ba pare suturaal la ne suma jëkkër ma jox. Ñaata ci ñun la suñu yaay yi mësta am or ci suñ baay? Te wallahi ñi takk or gënuñ leen a kontaan, parce que dignité ak personnalité bi leen suñ baay yoroon moo tax. Kon neen jàng ci kaawu Malick Naar ne xaalis neexalul sëy. Xaaral ma bàyyi Malick Naar ma jël suma bopp. Man ngoro naa jigéen, fayal ko université un an, jëndal ko ordinateur bu 500 000, jox ko kër, jox ko oto, jëndal ko yére, jox yaayam mu business. Sëy ba yàggul. Lu tax? Dama jàppoon ne xaalis say sëy. Moom mu bëgg plus que xaalis, mu yóbbu ma ci kaar yi ne tasal sëy bi. Lan la def? Mu ne dara, bëggul ma, bëgguma ko. Mu ngi ci internet bi, nëbbatuwul. Boobu xaw ma woon àdduna. Dama foog ne jigéen boo ko joxee oto rek, maanaam comme jaam boo moom la, danga ko naan toogal mu toog, ubbil mu ubbi, defal mu def. Du demee noonu. Alquran daf ne zuyina linnaasi hubbu sahawaati mina nisaai wal banina. Amul tënk. Jigéen loo ko defal moo ko moom. Sëy du alal. Alal da koy neexal nag, waaye fondement bi bu la ci respect génn, communication, sutura, dignité, personnalité, lii bu tegoo ba pare, bu or ñëwee saf. Waaye Malick lii la amutoon. Lii laa bëgg yéen góor ñi ngeen jàng ci. Yéen jigéen ñi, bu ngeen di tànn, bu leen ut ku leen mën a jëndal télévision, ut leen ko am vision, ndax ëllëg buñ nit ñi toogee ci télé di ko seetaan. Lan mooy góor gu am vision? Mooy koo xam ne buy jàng jàngantuwut, mu ngay jàng dëgg, buy liggéey liggéeyantuwut, mu ngay liggéey dëgg. Góor gii boo ko amee, Yàlla su la dimbalee ëllëg ci biir ngeen ànd ànd bu sincère, mën ngeen a am dara. Waaye ku la mënta jox xaalisam te respecté wu la, bul sëy ak moom. Su boobaa jaami alal ngay doon.
Jabaru milliardaire bu bég, bu xolam sedd, bu kontaan bariwut ci réew mi. Bariwut ci réew mi de. Parce que milliardaires yi dañuy sëy ak seen jabar parce que am naa milliard, respect amu fa. Jural doom ñu ngénteel la, làngal la, nit ñi ñëw ñu takkal la or, nga photo wu dem. Neen bëgg a dem vacances yi ñu vacances ngeen estati dugal. Mais bonooru sëy, wallahi yéen ñi bëggante sincèrement xam ngeen ne xaalis bokku ci. Nga bëgganteeg nit mu dëggu seen biir xol yi, ngeen ànd di dox sax di jënd mburoog bër ak mburoog ton ci mbedd mi, mooy dàq mis yu ba ca hôtel 5 étoiles bi. Kon man lii laa ci mën a wax. Lu ci des mooy Malick Naar nag bari na ay erreur, na xoolaat boppam, defaruwaat, xam ne nit matul. Man ci sumay erreur ci àddina laa jàngee man may kan ak lan moo ma war. Amina bëgg a sëy moo ko yóbbee lii. Bëgg a sëy du gàcce. Am na ñu daj lu raw luñ daj te ci far la leen dajee. Nit génn naag nit ngeen bàyyi wante mu publier sa taati neen, mu ngi fi am. Moom publier wuñ taati neenam, bu mu ko rëccu. Bu ci génnee tey eddam jeex, bu gisee keneen na dem sëy. Far yu bari mu ngi am ci dëkk bi te du gàcce, kon jëkkër yu bari mënta doon gàcce. Am na ñu mësta dégg alxayri, moom bu sëyee juróomi yoon dafa jar bajoom neex rek, c'est tout, amul leneen. Loolu rek mooy affaire bi. Am na ñoo xam ne dañoo lewet la, ñu ngi toog fii ba tey mosuñoo am jëkkër. Moo saf le neex le, gars yi bëgg dóor muy sëy. Donc loolu du problème.